Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junni ca siin dëggal ma bësin.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen tous les samedis ci seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nii lay demee nag, comme on dit, dinañ mêler l'utile à l'agréable, ba tax na lépp loo xamante ne daal mi ngi nekk ci monde bi ñu ci waxtaane, dinañ ci sottante li nga xamante ne moom moo di sunu xalaat, waaye dinañ leen tegal aussi ay sélection de vidéos yi nga xamante ne moom moo gën a génn, parce que en ce moment surtout ñoom ñoo moomee vent, comme ni ma leen di ko waxee tout le temps mbokku téléspectateurs yi, parce que gis ngeen ni en ce moment artistes yi ñi ngi wane seen bopp ci li nga xamante ne moom moo di ay nouveautés. Ba tax na tout à l'heure on vous mettra de très belles vidéos qu'on a sélectionnées pour vous, très chers fidèles téléspectateurs et amis internautes, parce que comme ni ma koy waxee, la Télévision Futurs Médias, c'est la première chaîne digitale. De ce fait lépp loo xamante ne dañ koy teg rek, macha allah, di ngeen gis ni que dañ koy teg ci li nga xamante ne moom moo di sunu plateforme, ce qui veut dire qu'il sera possible de nous suivre via li nga xamante ne moom moo di YouTube TFM wala TFM en direct YouTube. S'il le faut aussi nga dem ci Facebook nga tapé TFM en direct, di ñu seetaan. Mais je ne serai pas seule ci émission bi. Xam ngeen ni tout le temps dama ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay. Tey nag yaramam dafa tàng ba tax na dafa ñëw indil ma teranga boo xamante ne bu ma ñor la, bu ma neex, parce que elle voudrait qu'on parle d'Octobre Rose. Xam ngeen ni que c'est le mois d'Octobre Rose, ba tax na bu ñu waxee Octobre Rose, sensibilisation lu jëm ci wàllu cancer ak lépp loo xamante ne mooy jigéen bu war a saytu yaramam. Donc dinañ ci waxtaan ci kanam, gis ngeen ko. Donc merci beaucoup sister, kontaan naa, maa ngi nii dem toog di la bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Laa ilaaha illallaah. Jaw farama jaw xoor yoro jaw booli boo jëmbaloo réew mi yëngu. Am mbégte kontaan rek jàkkaarloo yow ni ñu koy defee saa su ne. Rawatina chaque samedi di nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, rawatina sunu kilifay kër gi. Bu ma ànd ak yow nag chaque samedi damay fàttaliku ñi nga xamante ñu ngi ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal wér ba Yàlla delloo leen seen sago ba ñu dellu ci seen activité.
Amin.
Mado ñu àndaat rek duggaat ci prison yi, xool ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génnee foofu ba ñu delluwaat ci seen activité.
Amin.
Kam ndax instant yi tubaarkàlla tàng na lool, ñu ngi bokk ak ñoom loolu te xam ne nattu la boo xam ne Yàlla moo koy teg jaamam.
Période bi wallahi.
Bu ngeen nangoo mu sedd, Yàlla teg ko ci jàmm ak salaam, te ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi bokk ak yéen naqar bi ak tiis bi, ndax ku sañoon da ngay am liberté, ndax liberté dara ndax ko ci doomu aadama.
Ouais.
Ñu nekk nag ci mois bi nga wax léegi, muy octobre rose mi nga xamante ne acca acca petaxal.
Boo ma mayee sax balaa ngay dem ci Octobre Rose bi, ma pëtëx lu tuuti ci li nga xamante ne moom moo jëm ci prison yi. J'en profite encore pour lancer le même message que Dërëm. On est de tout cœur ak yéen, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci télé yi, parce que vraiment xam naa ne ñoom dañuy wéttalikoo bu waxtu bi jotee, ñoom ñëpp dañuy toog dañu seetaan, que ce soit toutes les prisons, mais rawatina spécialement prison bu Liberté 6 bi nga xamante ne moom la ñu duppee camp pénal pour les hommes, waaye beneen bi nga xamante ne foofu la jigéen yi nekk, ñu nekk ay pensionnaires yoo xamante ne ñu gëm Yàlla, ñu nangu dogal, mais qui nous suivent.
Ah oui, billah
Léeg-léeg da ngay toog di jot seen ay yóbbante, ñu naan la émission bi seetaan nañ ko, dañ ci bëggoon def sunu xalaat wala leneen.
billah, wallaay ndeysaan.
Ci noonu tamit Dërëm ñu profité ci sargalaat ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon, donc Fatou Senghor, nekkoon na fa des années durant ak pensionnaires yooyu, doon leen jàppale, doon leen encouragé ci tiis bi.
Fatou Senghor,
Nekk na njiit, waaye nekk na njiit boo xamante ne daawul, waaw, njiit bu am yërmande, macha allah.
waaw, am yërmande, am yërmande,
Am na kenn tamit ku ko fa wuutu ku bees tàkk, moom itam xamante guñu, waaye dinañ dem ziyaaranteeg moom, ñaanalanteeg moom.
bokkul ak Agnès.
Agnès moom bu njëkk la fa nekkoon, voilà, mais ku bees ki fa samp jotaguñu xamante, mais en tout cas on s'associe à toute la télé, toute la population, di ko naan na dal ak jàmm.
Agnès mooy bu njëkk bi,
Yàlla na ko Yàlla oyofalal yen bi, yàlla na ko Yàlla may xolu yërmande, yàlla na ko Yàlla may itam xolu muñ, ndax pensionnaire yu bare yooyu daje, ku ci nekk da ngay am jikko.
dëgg la,
Léeg-léeg nag ku ci nekk foofu bërëbu defaruwaat la. Donc yàlla na leen Yàlla may kattan, jubóole leen. Ñun itam dinañ fa ñëwaat bayaat fa sunu waar, ndax xas nañ fa am tànk di waxtaan ak ñenn ñi, di saafonteeg ñenn ñi. Ñaan Yàlla aussi ñu bañ a fàtte liggéey bu baax bi ñu fay def, parce que ji Dërëm, xale yi jigéen yi nekk camp pénal ña ngay liggéey, ña ngay defar ay drap de lit, ña ngay defar ay yére, ña ngay defar li nga xamante ne parfois moo di ay crème di jaay.
billaahi, bu baax.
Lu baax la fa am yépp ci mbedd bi ma nga fa, kon na fa nit di dem di jënd, di leen di jàppale. Ça leur permettra d'avoir un peu d'argent yoo xamante ne dinañ mën a jox seen ay mbokk yu nekk ci biti, wala ñoom faj seen ay coow, ay aajo bopp. Je tenais à lancer ce message.
Mado, maison boobu nee nañ maison d'arrêt et correction lañ wax.
Voilà, correction.
Dañu bëgg ku fa ñëw boo Génnee nekk le meilleur.
Ma Pierre Da Silva nee na ma nag sama waa ji tubaab la nekk.
Ah, dañ koy, ah waaye yéen tamit may tubaab. Pierre tooñkat la, waaye Pierre nii la may def di ma ruube. Pierre, baal naa la. Pierre, li ma wax mooy que ni képp koo xam ne nattu dala dal, boo fa génnee ñoom ña fa ne dinañ la tàggataat, yar la bu boo génnee mën a nekk ci société bi, nekk koo xamante ni day jariñ société bi, jariñ sa bopp. Muy kër goo xamante ni képp ku fa dem da ngay mottali sab yar. Looloo tax ñuy wax maison d'arrêt et correction.
Et de correction.
Waaw, te yéen ñi da ngeen ciy bay seen waar, ndax dama la daan gis yow ak Mami Linguère ak ki nga xam ne libaas bu kër Aram jàppale, ngeen fay bay seen waar, ak ki nga xamante ni mooy madame Guèye.
Ndeysaan. Wallaay kër Aram jàppale ñu koy nuyu. Wallaay ndeysaan.
Madame Guèye bu Dora Guèye.
Ah oui, dëgg la.
Yàgg naa koo jaay produit muy dem ci prisonniers yi.
Di leen di yóbbul.
Day baax bu ñu toogee fii ñuy fàttali nit ñu baax ñooñ nga xamante ni dañuy jëf lu baax ci nga xam ne Yàlla da leen a nattu, ndax nattu la te foofa jombut kenn.
Ndeysaan. Ouais. Dëgg la.
Ñi ngay ñaanal ña fa ne nag di ànd ak ñoom tàngoor wi, ndax tàngoor wi xam nga ni ñun ñi am liberté sax métti na ci ñun, waxuma laa ku ñu tënk ci benn place. Di leen ñaanal Yàlla teggi leen nattu boobu ba ngeen dellu si waat suñu biir, ndax ñun suñu sanoon Sénégal gépp jàmm lay am.
Yëpp surtout ci octobre rose bi sax am nañ ci wàll.
Si octobre rose bi jigéen ñi, jigéen ñi
Donc ni nga xalaatee doon ci wax ni dama lay bàyyi nga dugg ci, mais mun nañ ci lancer waale appel. Je ne sais pas waa LISCA wala naka lay demee, wala au niveau du ministère de la santé, wala ci poste de santé yi, naka daal nañu lëkkaloo ak maison pénitentiaire yi ba dem seeti jigéen yooyu, defal leen ay autopalpation wala naka lay demee, je ne sais pas.
ba jàppale leen,
Waaye bu fekkee am na, alhamdulilah, bu amulee tamit nañu bàyyi waale xel ci ñoom, on ne sait jamais, boole ko ci programme bi.
ñu def ko boole ko ci programme. Dinañ ko boole ci programme bi parce que programme bi ñu xarañ ñoo ko yor.
Macha Allah.
Ku ci mel ni professeur Demba Diédhiou bu Abbas Ndao, ku am jom, parce que pas-pasam tey bala nga cee xam dara, muy Demba Diédhiou directeur Abbas Ndao, bala ngaa xam pas-pasam nga dugg tey Abbas Ndao ba woon ak léegi.
Ah, kooku joolaa bu am jom la, bu am pas-pas. Macha Allah. Abbas Ndao effectivement. Ndeysaan. Waaw, salle yi climatisé na, sedd na guy.
Léegi dañ ko climatisé ba pare defar ko ba mu rafet. Comme te pare li ma gën a neex ci moom, ku am yërmande, am yëg-yëg ci jigéen, moom daal dafa bëgg a taxaw jigéen ñi.
Macha Allah.
Moo tax mu woote nag le 22, le 21, le 22, woote dépistage gratuit pour saytu feebar bi.
Dëgg la. Incha Allah. Aha. Ah,
Woo na Sénégal gépp, ànd koog nag ay maîtresse sage-femme ku ci mel ni maître Khady Fall, ay nit ñu baax ñu bëgg Sénégal.
ça c'est magnifique.
Te bu ma paree dinaa ci xuus ba nga xam ne Abbas Ndao am nañ ci pas-pas bu rëy, ndax ku déplacé dërëm ni ko duggal ci terrain bi, Fass, Gueule Tapée, Grand Yoff, Grand Dakar, bàyyiwuma fenn, sensibiliser leen ni leen wuy ji leen Abbas Ndao le 21, le 22, ñu saytu leen ndax feebar bi mi ngi def ravage de Mado, mi ngi def.
Bu yàgg. Wallaay de. Ndeysaan. Sensibiliser. Ndeysaan. Ah. Mi ngi def ravage, mi ngi def ravage.
Mais nag pour nit ñi yëg ko que ni boo demee foofu dañ lay saytu, mooy feebar bi nga xam ne day jàpp ay ween ci jigéen ñi ak jàpp li nga xamante ni mooy butitu njurukaay gi.
Ween maa rek day taali. Butit njurukaay.
Ñu ngi ciy woo Sénégal yëpp di lancer appel, ñëpp jóg taxaw, ndax benn bant mën nañ ko damm, ñaari bant mën nañ ko damm, waaye say kenn mënu ko damm.
Waaye say kenn mënu ko dem.
Te la ma gis fee Abbas Ndao say kese la.
Say boobu tamit je pense que PCA Youssou Ndour l'a compris ba tax na ci gulet ci télé émission boo xamante ne dañ ko jagleel lépp loo xamante ne moom moo jëm ci wàllu cancer du col de l'utérus wala octobre rose sax, le ruban rose, sunu mag bi nga xamante ne moom moo di Awa Mbaye, moom itam cette grande journaliste de renommée internationale sax laay wax, ndax liggéeyam dañ koy dégg fu nekk mu di ko fa def, baatam bi dinañ ko dégg ci rajo yi waaye ba ci bitim réew dañ koy dégg, mu ciy def nag liggéey bu am solo di invité ay ndaanaan yoo xamante ne dañ ciy wax.
Jigéen macha Allah,
Te li ma ci gën a neex mooy def ko tas, ndax waxul rek ak ñi nga xamante ne moom moo di peut-être médecin yi, léeg-léeg mu jël psychologue, léeg-léeg mu jël kenn koo xamante ne sax kiy def sax ay analyse biologique, yooyu yëpp c'est très important. Et je pense que le PCA du Groupe Futurs Médias, monsieur Youssou Ndour l'a compris ba tax na ñu ibbi leen temps d'antenne boobu gratuité. Kon loolu sant ci Yàlla bu baax a baax.
wallaay ndeysaan.
Kon nag moom tamit mi nga xamante ne moom moo di le directeur Demba Diédhiou, joolaa bu am jom jooju, moom itam a compris, il l'a fait.
Demba Jeeju am fit,
Kon yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Et mention spéciale tout le temps à la LISCA bi nga xamante ne bi ñu jàppee ba tey bàyyi wuñu. Elles ont initié les premières dames, ñaari premières dames yi ku ci nekk di ci bay waaram, muy Marie Khone Faye ak ñaareel xaritu jëkkëram sunu soppe.
ministère de la santé.
Donc on en profite aussi pour def nos salutations au président de la République moom itam, ndax bu nee woon déet ay soxnaam duñ ci bokk, kon moom itam jaraboot. Waaye lu ñuy def rek, on parle de femmes, on ne parlera pas de maladie, waaye dinañ wax jàmbaarte jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci réew mi, rawatina nag jàmbaar woykat yi. Tey bu ma la waxee woykat bi nga xamante ne xale bu jigéen la, am na cas, am na cacacas, ah mujjee génn bi kii rek ni ñu naan fonk comme fleur, kooku bu ma la waxee sa xel ci kan la war a dem?
Ah Mado nag Sénégal dafa bëri ay ndaanaan, te jigéen ñi daay dañ koy sëmbaxloo.
Ah waaw, dëgg la.
Il faut rek Duñ ko wax, dañ koy surprise.
Waaw.
Pour mun a ndax ci kaw nit ñi rek ñu xam ne jigéen ñi ay jàmbaar lañu.
Waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw. Mais sa xel ci kan la dem tuuti rek.
Dina génn léegi bégal. Kaay ma wax la Mado, damaa sol mbubu weex tal taxaw ci diggante ñaari mbana ma lank.
Bëggoo.
Su ma defee nii ñuul, su ma defee nii ñuul.
Waaw, baax na. Néew ma kii moo gën a aay, néew ma kii moo gën a aay, mais en tout cas Mia Guissé comme une fleur qui éclore.
Waaw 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 waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Mia la.
Ñu ànd ci seetaanaan ko moom qui chante les femmes africaines.
Waaw voilà, waaw waaw.
On est des Africaines et on y va avec elle pour xool li mu woy.
Aca Mia yëngalal.
Ayca.
Bàyyi ma yey chewing-gum. Xale bi, est-ce que c'est pour moi? Zéro faute, ma ne lépp tout bon. Ni ma ko barde wele mbaa du mistake. Jolie femme d'Afrique, sama regard mooy bombastique. Gars yi naan je suis fantastique. Su ma jàkkaarloo nit ki man ma fit bi di music naan ram pam pam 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 ram pam pam. Samay bët ak sama xol la ma tooñ. Ñoo ma nob la boy bi ne sama koñ. Nee na fa mu gis ma tey si ngoon. Amaguma fitu wax ak moom. Bàyyi leen ma, bu leen ma dugal ci mbëggeel bi ma yóbbu ko ma. Ay ay ay, fon mama de, fon mama de, lu ma dal yow la. Soo ma noobee, lu ma dal yow la. Bi xeetu nit man attanu ma ko. Dama ko noba di ko xalaat. Su ma ko jege ma lépp lépp léppay bloqué. Su ma naree gisee moom panique jaxasoo ma ni jóg rek daw. Eyo ma nekke pare uma maa ngi mel ni ku dem koma. Oh yeah, dama choqué, yeah, dama choqué, yeah. Tax bu ñu dajee sama fit bi di tëb di tëgg music naan ram pam pam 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 ram pam pam. Samay bët ak sama xol la ma tooñ. Ñoo ma nob la boy bi ne sama koñ. Nee na foog mu gis ma tey si ngoon. Amaguma fitu wax ak moom. Bàyyi leen ma, bu leen ma dugal ci mbëggeel bi ma yóbbu ko ma. Ay ay ay, fon mama de, fon mama de, lu ma dal yow la. Soo ma noobee, lu ma dal yow la. Bi xeetu nit man attanu ma ko. Ay ay ay, fon mama de, fon mama de, lu ma dal yow la. Soo ma noobee, lu ma dal yow la. Bi xeetu nit man attanu ma ko. Ay ay choqué, damay choqué. Su ma jógee pour dem da am luy bloqué. Écoutez, man faw ma focus. Dama bëgg a xamante naanam pour ragal. Ah, jolie femme d'Afrique, sama regard mooy bombastique. Gaa yi naan dama fantastique. Su ma jàkkaarloog boy bi ma fit bi di music. Ram pam pam ram pam pam para ram pam pam ram pam parara. Boy bi la pera. Bi xeetu nit antanu ma ko. Ay ay ay, fon mama de, fon mama de, lu ma dal yow la. Soo ma noobee, lu ma dal yow la. Bi xeetu nit man attanu ma ko. Oh yeah, dama choqué, yeah, dama choqué, yeah. Tax bu ñu dajee sama fit bi di tëb, man xamuma pour lan.
Macha Allah, gis ngeen ko, nee naa leen comme une fleur qui éclore, macha Allah. Kooku nag moom moo di la belle Mia Guissé. Saa yu génnee gën, une femme qui a cru en elle, wax nañ ko, elle a vécu des difficultés. Waaye comme niñ koy waxee rek, saa yu difficulté amee rek, à côté il y a ay bonheur yoo xamante ne da ci tege. Et je pense que en ces moments on voit ça, macha Allah. Saa yu génnee, comme j'ai dit, day gën. Et la femme d'Afrique, on a parlé d'amour, elle a parlé de la beauté de la femme africaine, mais en tout cas saa su ne saa yu génnee dara, nous on est fiers de l'écouter car elle porte vraiment haut les drapeaux, les couleurs du Sénégal, qui est le drapeau du Sénégal, mais éventuellement aussi de la femme africaine. Mia Guissé.
Wallaay Mia Guissé jigéen ju mën góor, jigéen ju stylé, ku jàmbaar, parce que jàmbaar mënul weesu Mado. Saa yoo génnee gën.
Dëgg la.
Te xale bi dafay stylé, xam li muy def, moom la ñuy bégale képp koo xamante ni jigéen nga ci octobre rose boobu, rawatina ki nga xamante ni mooy suñu góor Demba Jeeju, di ko nuyu. Roqaya Xadi Foofu noonu ca Abbas Ndaw, Major Diallo, Simer ak Cheikh Kandji, chauffeur bu ndaw, di ko jox képp koo xamante ni yaa ngi ci communication octobre rose bi rek, rawatina ki nga xamante ni mooy la belle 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 Roqiya ak ki nga xamante ni mooy Mareetu, ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci li nga xamante ni mooy foofu ci Abbas Ndaw. Mado, ci le 21, 22, 23 bi, ku ko rate rek rate lépp, ndax Mado daf ci am jigéen ñoo xam ne buñ toogee ci octobre rose, tubaarkàlla macha Allah, dañ leen di waxtaane. Mooy ñi nga xamante ni dañ ciy bay seen waar.
Waaw waaw.
Ku ci mel ne man nelawuma, 7 heures lay ànd ak caravane di sensibiliser nit ñi.
Macha Allah. Dëgg la.
Ñooñu nag lay tudd fii tey.
Ndeysaan.
Ñooñu laa xam ne damay ànd ak ñoom di sensibiliser nit ñi pour ñu dem def dépistage gratuit, amul fay yëpp. Looloo tax ma leen di tudd, di leen dédicacé, di leen ñax, di leen def seen jàmbaar, di leen wax ni Mia Guissé boobu ñooñ laa ko may. Ma doog a ñëw ci sage femme yi nga xamante ni tubaarkàlla ñoom tamit ñooñu dooleel fital ñu, ko ci mel ni maîtresse Khady Fall, kenn du moom. Maa ngi ñëw ci say ñooñ acca Mado.
Macha Allah, gis ngeen ko nag, comme ni mu ko waxee, benn période boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla mënu ñàkk wax ci li di octobre rose. Wax nañ ko, en tout cas lu mu ci munti doon, caravane yaa ngi am, plateau yaa ngi am ci télé yi, donc il faut vraiment en profiter, di ci bàyyi xel.
Ñëpp wax.
Jigéen ñi, bu leen ragal, bu leen jomm dem def seeti li nga xamante ne moom moo di seen yaram. Gis ngeen ni bàjjenu gox yi ñu ngi ciy def ay waxtaan yu am solo. Boo demee sunu poste de santé bi ci Liberté 6, yaa nga gis ñi ngi fa def drapeau bu mag di naan jigéen ñi na ngeen ñëw ngeen consulter, rawatina période bi, parce que ci ni ñuy wàññi bu baax li nga xamante ne moom moo di njëg yi, ndax njëg yi xam ngeen ne dafa jafe fii yëg. Di ñaan Yàlla ñuy dem ba ëllëg gouvernement bi sax di accompagner wala sax subventionner, macha Allah, li nga xamante ne moom moo di wàllu saytu lii di lu jëm ci wàllu cancer yi nga xamante ne day solal jigéen ñi. Li ci ëpp nag moom la ñuy wax cancer bi nga xamante ne day jàpp ween ak wala cancer bi nga xamante ne dafay jàpp mbutitu jurukaay.
Wallaahi, butitu njurukaay gi billaahi.
Donc vraiment bu leen am complexe, dem leen di yeewaat nit yi, na ngeen ci jàppalante, jàppale seen ay mbokk, di leen di encourager. Moo tax la dernière fois gis ngeen ni on a pris une psychologue ci émission Awa Mbaye, mu ci waxtaan ne loolu dafa am benn apport bu important pour ñuy wax nit ñi bu leen ragal jàngoro bi, bu leen ragal ñi mu dal, dee leen di accompagner. Loolu dafa am solo. Ci noonu aussi on a une chanteuse, Aïssata, bu ma juumulee, moom tamit elle a fait une belle vidéo sur Octobre Rose. Xam naa balaa émission bi di jeex dinañ ko dugal. Waaye en tout cas ñi ngi nuyu képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Sama benn yaay ji nga xamante ne moom moo di Adja, Adja sax laay wax, madame Guèye, maman Dikkoon, moom itam di jigéenu jàmbaar, une grande dame, son altesse sax laa koy tuddee wala duchesse sax laa koy wax. Kooku nag moom moo di yaayu Adja Uli, moom rek laay lim, waaye bu ma limee Uli ba ca Amérique lim naa ñoom ñëpp, muy sunu yaay ju baax joo xamante ne dañu àndoon ak moom umra, waaye nit ëpp ko valeur. Kon maman Dikkoon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ajaratu Kiné Ndiaye, neex a àndal moom itam ci umra, fekk baax ca Thiès, sama yaay ju baax moom itam ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaye di wax nag ki nga xamante ne moom moo di Jaañ Naar, sama doom ji.
Ah, ku baax, miin nañ ko ndax Mado ñiy jàpp ci suñu combat ba suñu jël di rafet, day baax nag suñu toogee fii ñu di leen fàttaliku, ndax Jaañ Naar moom daf la bëgg ba bëgg ku dend ak yow.
Ah, Jaañ Naar, yow mii nañu Jaañ Naar sunu doom ji. Waaw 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 waaw. Dëgg la, di leen di tudd. Waaw, sama doom la.
Sa doom jooju nga xamante ni keroog bañ ko fekkee Grand Médine, ku ne bëgg naa doon yaayam, mu nuy ñawal lu rafet nag dinu ko jox fii ñu di fi toog.
Waaw, wallaay dëgg la. Ah, fi mu ne nii dafa war a ñëwaat, parce que xam nga maag yow dañu am xew.
Waaw,
Waaw, xam nga ni Bijou Ngoné day xew.
day xew. Ah, jàpp na dat comme dat bi Jaañ Naar sa data
Jàpp na datam fi mu ne, jàpp na le 6. Waaw, ak la, ah waaw kay, ak le 7.
dat bi sa dat la.
Waaw, te fi mu ne nii ndaanaan yëpp ngi wane seen ñaw.
Waaw,
Jàppal ni nag le 6 la anytime ba, le 7 la ngénte li, te dañuy dem wuyu Bijou.
ah, laay laay di laa
Te xam nga Bijou ku koy dem wuyu il faut nga wàcc.
doo ah, da ngay waajal sa bopp, ndax xam nga di nga fa fekk ñoom rak mag ji, mag ji ñoom rakku biisu bi, ñoom ñëpp a nga fa ak xale yi.
Ah ñu fay fekk dinañ dara de.
Ñooñu dañoo mën a sañse de, ku leen di àkk daal di nga xam sa ndax
Maa la wax li ñoom rakki ay dara, ñoom ñëpp war a dem. Te xam nga rakki dafa mën sañse moom itam, suñu rakk jooju nekk ca 2S di ko rukk ba muy moom mbokk ndeyu Cheikha.
déggoo li ma la wax. Jaañ Naar suñu rakk jooju yaa ngi ñuy dégg, ndax bu ma toogee fi sax toujours ku ci mel ni Jaañ Naar kenn du leen fàtte, ak ku ci mel ni Xalifa Mbergane borom HLM, ak Ahmed Tidiane, ñooñu suñu nit la.
Waaw. Xalifa kooku sunu nit la bu baax, démb say soog a ñëw.
Xam nga suñu àndi démb, ñooñu dañuy baax ñu di leen fàttali, parce que tey jii dañuy yaakaar ne buñ ñu joxee yére rek lañ leen di war di tudd, mais ñooñu suñu nitu démb la, ba ñu xamagul dara mënaguñu lañ ñuy gunge ci télé bi di ñu dooleel. Xalifa Mbergane, yére yi ma njëkk a sol ci télé bi moom ci la bokk.
Dëgg la.
Ku ci mel ni Ndeye Nguy Ndiaye Béaris, fàttewu ma ko Béaris.
Biarritz.
Comme day baax bu ñu toogee fii samedi yi war a def divertissement, bége ñu di leen fàttaliku.
Ay waay, am na benn tailleur bu aay boo xamante ne ma nga woon HLM. Ay waay, papis naka?
Papis ban la?
Kooku dama fàtte. Ay waay, man lii naka laa ko mu ne xel daal day Fatou, ah, kooku ñëwal na ku ne kuy ndaanaan ci réew bi.
Ci télé bi.
Tangu ñoom Amina Poté.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp. Ci lii de yàlla rek ko mën. Xam naa sama xel bi dina ci demaat.
Waaye nag Xalifa Mbergane moom kenn du moom de. Sama waay la.
Xalifa amul morom, Xalifa kenn du wax ci moom.
Ndax Xalifa da daan def télé bi lépp lu ci nekk.
Xalifa moom mooy Télévision Futurs Médias, Télévision Futurs Médias nekk moom. Ndax moom dafa dem ba bokk ci émission yëpp.
Maa koy indi fii.
Du may fàttaliku quartier général.
Kouthia.
Booy waxtaane Serigne Touba da ngay gis képp koo xamante ne yaa nga ca télé ba dalay ñawal yére te moo koy jël ci ñaqam ñawal la ko ci nu mu gëne.
Day ñëw.
Te doo ko dégg mu onk mu ne pip, doo dem ca boutique am ba mu changé.
Billaay. Séeri Daba Mbergane.
Sunu waa jooju bi ñu ko yekkalee ba tey dara ñaawul. Kon nag yow jaraa boo dërëm.
Billaay walaay. Te parce que man nit ñu baax ñi rek laa xam.
Faris nga.
Mado, ku ma la ne téyel téyel, ku ma ne bàyyil bàyyil.
Bàyyil.
Parce que du ma xam ku bon.
Ma bàyyi Papalaay wala ma jàpp Papalaay?
Jàppal Papalaay.
Kon Papalaay foo ñuy yóbbu?
Keneen ki, keneen ki nga dul jàpp, keneen ki Pierre Da Silva.
Pierre daw na fi mu ne ni Pierre da Silva moom.
Fi mu ne nii mooy réaliser lu fi dëgg rek mooma.
Ah, maam ñu kii ko.
Ndax Papalaay bu doon moom kese la da koy jaare yéen, mais Pierre.
Ah.
Pierre moom Pierre la rek. Xam nga turam Pierre mooy xeer.
Kii defar, kii def son bi nag. Kii def son bi nag, waaw, ma jàpp wala ma bàyyi Abdourahmane?
Abdourahmane. Jàppal Abdourahmane gor la, garmi la, yaru na.
Abdourahmane de jéena ba Seydou ba waxul ma jàpp ko de.
Déedéet.
Am na yuñ koy jiiñ de.
Même Eva Gomis nee na ma dërëm.
Waaw.
Yow yaa ngi ne Pierre moo garaaw, mais Abdourahmane bi moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw ñëpp.
Léegi Mado, dafa am ñoo xamante ni dañ ma jàppale. Muy ku mel ni Alessia foofu ci Abbas Ndaw, ak Soxna ak Bigué ak ki nga xam ne mooy Khady Fall, ak ki nga xamante ni mooy kii Ngaru, ak Tata Anna, madame Kane, Anta Ndiaye, ak ki nga xamante ne mooy madame Tine ak Yacine Ndumbe.
Ndeysaan. Macha Allah.
Dafa am nit ñu baax ñoo xamante ni ay jëfkatu lu baax lañ. Buñ toogee fii dañ leen di may dédicace, may leen morceau boo xam ne man kese maa koy fecc. Ndax ay nit yu baax lañ, boo leen fekkee seen service dina mel ni Mado moo fekk TFM.
Macha Allah. Wallaay wallaay.
Dinañ la accueillir ci yar, ci teggin, faj la, dalal sa xel.
Tatagal la. Macha Allah. Oh.
Moo tax ma ne woon tey jii nañ ko jagleel képp jigéen ku nekk Abbas Ndaw di liggéey rek.
Te loolu dañu am solo.
Man dërëm aw ma seen pay.
Macha Allah. Dëgg la.
Ndax sama malade bu ma fi indi dañ may yëkkati ca kaw ba ca vigile bàyyi ba leen bi.
Moom mooy wareefu docteur, moom mooy wareefu kuy faje ak ku ne ci hôpital.
Mado, xam nga li ma jaaxal ci docteur dañoo yaru.
Léegi yaa ngi wax mbaax bay mbaaxu chauffeur bi, waaye dërëm baax na nànk rek. Service commercial ñu ngi may bind rek yërëm ma tamit bët bu rusul toj.
Déedéet, service commercial duñ def dara, dédicace lañuy maye.
Ah, baax na di. May ñu benn vidéo ma waxtaan ak sama rakk ji tuuti ndeysaan.
Dédicace la ñuy maye.
Mbaax mu ëpp day indi léeg-léeg ay loraange.
Déedéet.
Dugalal benn soo ñu dem jëwaat.
Déggal li ma la wax, dama leen a may dédicace.
Woni woni ya ne b'i fɛ, ne b'i fɛ, an bébé ne b'i fɛ. Woni woni ya ne b'i fɛ, ne b'i fɛ, an bébé ne b'i fɛ. I ye n tan tuma de la, wagati de la, a miniti de la, kan to falen ni kan.
Eh bébé, kuma jugulu fɔra, ko ne y'a kɛ, ko jugulu dara n na, nkalon jugulu fɔra ne ma, ne bɛ baba la, munna ne bɛ ba i la, n ka suwa i ye, i ka suwa ye, c'est obligé, toi et moi, jusqu'à l'infini.
Là, c'est bouclé.
Mariamba, Mariama ñëw na, Mariamba, Mariamba, duguli maamu Mariama ñëw na, Mariama su ma la gisee man dafay mel ni sama xol bi dafay neex. Mariamba, duguli maamu, bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la. Chéri woman,
Wali ñëw na, wali baax na, fierté du Sénégal.
maamu ñëw na, maamu ñëw na, maamu ñëw na, fete Mariam.
I bɛ ɲɛ komi yira ne la, i dusu komi di ne ma, amuru min ka ne la bébé, tɛ se ɲinɛ dɔ kɔ.
Mariama, mon bébé, Mariama, baby foog nga jege ma, takkati ma, saf na ma, billaay yóbbu ma, foo woo ma wuyu la. Ah, Baby foog nga jege ma, takkati ma saf na ma, billaay yóbbu ma fu ma woo ma wuyu la. Chérie, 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 oh chérie, bëgg naa.
Chérie, chérie, oh, chérie, oh, mon amour bëgg naa.
Chérie, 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 oh chérie, bëgg naa.
Chérie, chérie, oh, chérie, oh, mon amour bëgg naa.
Mariama ba am na jaloore nga yow duguli maamu mën.
Macha Allah, mooy li nga wax léegi, lan nga wax léegi?
Faramaaren bi sama rakk ji ak mën a woy sama nuroo waara lakk ji.
Ay waay, tubaar fakàlla.
Mook sama rakk bu góor dañoo nuroo, man Waly dama ko ñeewante.
Ndeysaan, oh ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, macha Allah,
Moo Xaadim ma ca Maroc, Marrakech, sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Soo ko gisee gis nga Waly Seck. Comme Waly sama rakk ji laf cat, yal na Yàlla wéral baat bi nga yàgg ñoo bégal.
wallahi, amin amin.
Boole koog bambara bu ñaawul bi li muy way cu la.
Wallahi Mariama Lagare, xale bu jekk bi, tubaar fakàlla, la belle femme africaine, notre sœur malienne.
Mariama lagare lagare lagare.
Ce sera un plaisir aussi de la recevoir à la Télévision Futurs Médias.
Ndeysaan,
Je ne sais pas quand, mais en tout cas, ce sera un honneur de vous recevoir ici, car nous vous portons dans notre cœur.
ndeysaan,
Ah, donc ki nga xamante ne moom moo di Mariama Lagare en duo avec Wally Ballago Seck, lui aussi qui fait la fierté de la musique sénégalaise.
ndeysaan, sénégalais.
Moom itam il porte haut ce flambeau et il le mène comme il se doit. Sama xel tamit demaat na ci ki nga xamante ne moom moo di baayam bi di Assane Ndiaye, moom itam di nekk nit koo xamante ne un grand monsieur.
Wallaay borom dat bi
Fan yi maa ngi gis mi ngi génnewaat di sargalaat di way ki nga xamante ne moom moo di Papa Thione, waaye di sargalaale doomam ji nga xamante ne moom moo di Wally.
anniversaire
Xam naa ci kanam dinañ xool vidéo am teg ko, mais en tout cas daal nii lay demee saa su ne ci biir émission bi daal.
Assane ku mën a way
Yée ngeen ci biir yónnee leen seen ay message comme ni nga ko waxee. Nous allons mêler l'utile à l'agréable, def dédicace, ah nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan, parce que émission bi dañ koy seetaan en direct
kese. Ah bu baax ci internet bi ak fi nga xamante ne mooy SSP, dañ koy seetaan en direct.
surtout.
Comme dugg leen joxe kër yi ma përie fi ne nii des na tuuti rek ma génne jikko bambara bi di tourner, ndax damay dem ca Fadjara seeti Fadjara ak doomam yooyu, sama doom yi bambara yi ndaw yi, ñoom Papa Jara ak Khadija, di leen may seen mbokkum bambara ma mu jóge Mali toj fi.
Ndeysaan,
Acca na yéeg na yéeg Pierre, ñu daal dem ci bambara yi wala
dëgg la. Ayca ñu demaat ci bambara yi tegaat beneen way. J'en profite aussi dugg en direct ci li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Donc malheureusement duggaguñu, mais dama naroon dugg nuyu internet yi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan. Comme ni ma koy waxee rek, seetu bi nii lay demee chaque samedi. Di waxaale nag, lancé waale appel nag sunu mbokk bongomaan yi nga xamante ne dañuy woo ba sonn dërëm naan ñu dañu bëgg nga invité ñu, dañu bëgg nga invité ñu, waaye di sàkkal seen bopp bés.
dañoo war di ñëw.
Nee naa leen télé samedi lay ëpp audimat, samedi ci la nga xamante ne moom moo di nit yi di gën a toog seetaan.
Ku ñu woo dawal ñëw.
Kon nag bu fekkee da ngeen bëgg ñu xam leen, jël leen ak jël leen ci xew yi, samedi yi mooy seen rendez-vous. Mais da ngay joxanteeg nit ki kàddu ba mu nee la samedi, bu samedi jotee mun a yërma daw dem xari matt wuti tuuti weccit ba pare, bu jógee ci loolu toppaat la di la woo. Jàpp leen ne on a réinitialisé émission bi, lépp lu jëm ci bongo, lépp lu jëm ci sabar bu saf sàpp, xiin yeeg yu neex yëpp, macha Allah, les samedi lay am. Mercredi nag ci nañu def quelque chose de plus soft, de plus acoustique, defaale ay thèmes yoo xamante ne dañ koy gis li ñu naan téléprogramme la.
Ay waxtaan
Donc dee leen di bàyyi xel ci loolu, parce que jox nit ki rendez-vous dem ba ci biir daw après di ko woowaat après naan ko waaw mercredi may arrangé, non, ce n'est pas comme ça. 16h30, 17h30, 1h la, loolu gaaw na. Jeeg boo xamante ne ci xewam lay dugg d'habitude à partir de 18h, 19h. Boo leen defee seen premier solo ba pare, ñëw leen def seen liggéey ak seen respecter seen engagement. Boo leen paree nag après ngeen soog a dellu ci seen xew, mais doo leen ñëw ñu jàppale leen, wane leen ba ngeen siiw, après bu ñu leen woowee ngeen di def ay kalma ñàngal. Loolu je ne suis pas d'accord.
garaaw. Je suis un bongoman fier, faire la mbalax rek, je faire la parentan. Jeex na takk. Pierre na saf nga xool ma remplacer bongoman yi.
Ay ci ñu àndaat ak Papa Laay mu tegaatal ñu une beneen vidéo boo xamante ne xale yi seen petit gallé màgg nañu ba tax na ñoom itam Bintu moom itam génnee na vidéo bu bees tàkk. Nee naa leen xale yi dañu raam ba egg tey fi ñu egg, te xam naa ne lii rek mooy le début. Ñu dem xool ko moom itam, elle a une voix extraordinaire.
Dañoo mbapat.
Bu ma ko gisee sama xel day dem ci ndaxte waaye moom itam mi ngi ci yoon.
Dëgg la, loo doonul taalibeem doo nekk sëriñam.
Doo doon sëriñam.
It's Geolife Music.
Dem na ba mënatuma bàyyi, samay xarit wax nañu ma ba tàyyi, waa kër gi tere nañu ma ba tàyyi, lu tax mënuma bàyyi.
Li ma yëg man ëpp na ma doole, manuma ko misaal. Diggante bi di romb na mbëggeel, nit dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay. Ndeke mbëggeel ni lay mel. Chéri kaay waay yow laa miin, saa yu ma meree ma wéet. Yenn saa yi sama xol bi neex, man ni lii dootul jeex. Yenn saa yi sama xol bi jeex, man ni lii kañ lay jeex. Di gàddaay saa bu ñu jotee de, yow nga rii toog fi nga toog, du message téléphone jóge ci man, man nit ma rii toog fi ma toog. Li neexal xuloo mooy juboo be bal, li neexal xuloo mooy juboo, mon chéri bal. Li neexal xuloo mooy juboo be yow bal. Li neexal xuloo mooy juboo, nee naa la bal. Ndeke mbëggeel ni lay mel. Chéri kaay waay yow laa miin, sa yow wuy lee man yow rekk laa miin, bul dem bàyyi ma sama chéri boy, yow rek. Tey ngay dee, tey ngay dee, tey ngay dee, tey ngay dee. Yaay ki may tere nelaw, nga dalal sama xel ba fu ma tëddee nelaw. Su ma la gisul damay dee ak wéetaay, waaye saa yu ma la gisee jonge ko forox lay jaay. May ki lay indi ngelaw, nga ni nangul ma ko, nangul ni man may sa seytaane. May ki lay tere nelaw, nangul ma ko, nangul ni man may sa seytaane. May ki lay tere nelaw, nangul ma ko, ay may ki lay tere nelaw, nangul ma ko, oh ndeke mbëggeel ni lay mel. Chéri kaay waay yow laa miin, sa yow bere ma weet.
Macha Allah, gis ngeen ko moom itam, nee naa leen xale boo xamante ne une étoile montante de la musique sénégalaise, bokk léegi ci li nga xamante ne moom moo di Prince Art. Waaye wax naa leen Bintu mii, xam ngeen fan la jógee, fi nga xamante ne rek moom moo di seen Petit Gallé. Waaye xale yi maîtriser nañ woy, seen baat neex na, waaye rawatina nag bu ñuy woy mbëggeel.
Bintu mi war nañoo lijjanti. Bintu war ngaa jàpp mairie tojotoo yi di leen feccloo ci mbëggeel.
Ah, maa la wax lii.
Ñun nga xam ne ñun ku ci nekk da nga am problème mu mbëggeel. Bintu nga yeewaat sunu réveil.
Ah dërëm nag amoo problème bu mbëggeel dërëm.
Non,
Est-ce que xam nga am naa yóbbante démb, am na kenn koo xamante ne ndeysaan sunu benn pensionnaire la, moom itam mi ngi nekk fële ca 100 mètres, astafurlah, mi ngi nekk camp pénal.
waxa lu mu wax.
Mun may naan waa mi man daal man ma doo daal man comprendre ma dërëm saa yu toogee rek daf lay maye. Ma ne ko dërëm daf ma yéene.
Sama sonn ci wanteer bi, man tëgg naa wanteeru ngoon, man tëgg naa wanteeru bëccëg, ñëw leen ma may leen Mado wax ji jeex.
Xam nga rek maa waroon yóbbu Abbas Daw, boo ma yóbbu woon Abbas Daw peut-être foofu danaa fa jëlee dara.
Am na ay cadre Seex Kànjee nga fa naa la ko may. Kooku mooy chéri Kumba, dawul dara, Seex dawul yota.
Dégg naa may moom am na aawa ba pare te aawam xaritam la, te man bëgguma dugg ci benn kër di ko yëngal.
Aaw bi sa dafa yaru ndax Mado déedéet, jigéen du yaru yenn yaru yi ba ëpp. Yow da ngay xajam, yow da nga bëri salañ salañ.
Léegi man dama am si.
Waaw, bu ko defee aaw bi day xaar yow nga yenu salañ salañ yi. Mado nag dama koo jaay guddi jaay ko bëccëg ndax sama kal la jaw la sant, waaye ku koy taxi andil saako ceeb ak saako mburu ak chocolat, parce que yow yooyu rek ngay dundee.
Ndeysaan ndeysaan.
Boo ko indee ma may leen ko, amul waru gar, amul.
Li nga may ñaan de ak yomb, macha Allah, li nga may mayee.
Loolu baaxul.
En tout cas ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, comme ni ñu koy waxee, émission bi nii lay demee rek.
Baax na de.
Nous allons mêler l'utile à l'agréable. Wax nañ leen ko. En tout cas li ñuy son ñun daal, li ñu bëgg rek mooy bëggal leen yéen mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na ñëpp ngi ñuy seetaan. Nee naa leen Oumy Diadiou bu London, kooku moom fidèle téléspectatrice bu Télévision Futurs Médias, daa dem ba bëgg ñëpp, bàyyiwul kenn. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Laliya Jémé. Kooku nag nee naa leen moom moo di chéri borom le Marmiton. Le Marmiton, boo leen ko déggee ngeen xam ne Sidi Diémé, école bi jël tout le temps premier ci wàllu jàngale togg, waaye rawatina bu demee bitim réew, tout le temps dafay jël ay prix yoo xamante ne international, ñu nekk premier, ndax li ñuy defal li nga xamante ne moom moo di togg yu baaxee. Tonton Mala, ñaanalal tonton Mala mu gudd fan.
Mado, indi nga problème de. Tonton Mala Mado dama koy jaay.
Yow may leen ma taasulal ko tonton Mala ba pare.
Lu ma koy wax tonton Mala.
Yéen yëg nga ni jabaru chinois la am, jabar ji chinois la.
Yéé, xam nga nag yow danga may dugal.
Est-ce que xam nga loolu kenn mësu ko xam? Barki Serigne Touba Mbacke.
Tonton Mala dama koo rus rus, dafa gudd ba mënuma koo tëb, mu gàtt ba mënuma xaw ma fu ma koy jaar. Xam nga lu ma la yëgal? Coow li nga indi ci internet bi laa bëgg ñu régler ko, parce que ñetti góor ñu ngi lay xëccoo: Lamine Diallo ak Omar.
Mais balaa waaw waaw ak Omar.
Waaw, ñu nga nee nañ leen samp nañ seen dënd.
Ah, ñoom it dañu sampu.
Dañoo simmi marakis.
Ana ki yoro oto bi, ki la doon dawalal?
Mooy Cheikh Kandji, mu nga nee di def nii ak sécurité. Cheikh Mado nag jongama la de. Mado jongama la, jaay ma ko pour jaay ko nii, damaa wax lu leer. Ku mu daagu sa kër tàkkusaan nga xam ne jeeg pire, tubarkalla, macha Allah, wàcc na.
Ndeysaan,
Ji jeeg day xajam te Mado dafa xajam.
macha Allah, dégg lii.
Bëri na fem jonge na. Man maa koy jaay, jënd leen ko. Damay tëgg wanteer de. Pierre da Silva moom boolewu ma ko ci concours bi. Ñi ma ciy génne dafa bari.
En tout cas ah, Abdourahmane sama frère la.
Abdourahmane mën na ñëw wala mënul ñëw?
Ñi nekk ci télé bi yëpp samay frère nañu.
Abdou, yow génne na la ci. Ah, léegi comme kan nga bëgg ñeneen?
Waaw, kenn daal moo nekkoon ci télé bi, nekk koo xamante ne daal dama koy baal ndax daa ragal jabar ji.
Tonton Albert Faye nee na samp na ndëndëm de.
Moom itam samp na ndëndëm.
Tonton Albert nag am na kenn ku mu ragal de.
Ah, ku ma ragal.
Aw bi
Man daal awo yëpp samay xarit nañu. Moo tax man fi mu ne nii daal man bu may nil benn coow.
ah, jërul baab, jërul baab, jërul baab.
Maa ngi nuyu Adja Mati Ndiaye, mbokku ndeyu Dégén Chimère, nekk ca Mauritanie.
Wallaay ndeysaan,
Nee na mi ngi ñuy seetaan bu baax a baax a baax. Nee na bég na loolu.
ndeysaan,
Moom itam mi ngi ñuy tooñ, nee na maa ngi lay seetaan, mënuma déglu vocal bi, waaye moom it maa ngi koy sant. Semaine bii mi ngi ma defal teranga bu rafet bi may jógee Mauritanie démb ca sama xewu doom ba maa ngi ko sol.
ndeysaan.
Donc Adja Mati, maa ngi lay nuyu. Bu ma duggee Mauritanie dinaa nuyu Jetou sama njaatige foofee nga xamante ne moom moo nekk ci Mauritanie, waaye Idrissa Bakayoko moom itam sama njaatige la. Waaye ku fa dugg dina wax ci Soraya chéri Matar. Kooku nag waaw, sunu ndekete Soraya am na, amal nañu prince.
Wanni big, wanni big, wanni big. Mado,
Ah, jural nañu prince. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak tawfiq ak taysiir.
wanni big, alhamdulillah, wanni big. Mado, dem naa Mauritanie. Léegi wanni big la ñu war a wax bi ñuy fecc.
Dëgg la.
Man ma toog naan yaa wéy lii, yaa wéy lii, ndekete yaa wéy lii mooy bu bon bi.
Ah,
Baaxul. Non, Ndiaga Ndour def loo na ma lu ne ci réew mi.
waay dërëm.
Ma dem Mauritanie, dégguma làkk bi, mais am naa fit. Ndax Mado, samay fans yi nekk Géejawaay, ku ci mel ni Maguette Fall, Awa Diop ak Maliko Adama Fall, ñu ni ñu ngi foofu Géejawaay di ñu seetaan, kontaan nañ ci émission bi. Di ko may képp kuy jigéen rek, tubaarkàlla, ndax octobre rose dañu wax. Di ko may kullu kuy jigéen. Bu Mado pare ci li muy def, dinañu tegal clip ma wango. Ndax boo duggee Mauritanie, damay fàttaliku ki nga xamante ne mooy Mouhamed Wilson, nga xam lépp lu ñuy def Mauritanie rek da ciy bokkee boole groupe Futurs Médias, muy ki nga xamante ni mooy Mouhamed Wilson. Maa ngi koy nuyu ak jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële Mauritanie. Tubaarkal, di ko may képp ku nekk Mauritanie rek. Nañu tegal morceau bu neex le temps que Mado di defaraat li nga xamante ni mooy oreillam, ñu daal di continuer émission bi, ndax damaa jàkkaarloog sama rakk bopp muy Mareetu. Tubaarkàlla, di ko nuyu ak Kia, di nuyu képp kullu koo xamante ne rek sama sœur nga, bàyyuma kenn. Matar sama chéri, ma jóob mbàcc mi ci taar bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Marème Ndiaye, chéri Matar Diagne, biram siga paalu teeñ, borom États-Unis. Demul États-Unis rek di wër di mbedd yay aayaka paraar yi, daa dem di liggéey, di jàppale ay mbokkam, jàppale ay mbokki jëkkëram. Marème Ndiaye sama waajooju, saa yu ma jàqee day mel ne da koy sentir Mado.
Dëgg la.
Marit Mado, xarit dina gëm doomi ndey.
Dëgg la, waxal ca kaw.
Xarit dina gën doomi ndey. Mado, kooku day mel ni daf may sentir. Saa yu ma amee dara lu ma xam ne damay xaw a link link ci guddi gi, may xëy fu ma koy lijjantee balaa bëccëg, mu ni ma ting rek. Loolu noonu bu bula bu gaaw bi, xale bi bi ñuy yónni te du luubal.
Dëgg la, waaw waaw
Dégg nga li ma wax?
waaw.
Xale bu bula bu gaaw boobu nga xam boo ko yónnee du jàddal yoon wi.
Ñi ma ko ting rek ma ne ko Marème Ndiaye borom siga paalub teeñ sama waaji ku mu waajal nga jël pee. Acca Mado wala yaa nga ca ba tey.
Barki yonent bi. Ana waay. Ay ca ñu àndaat ak ki nga xamante ne moom moo di Apula, maa ngi naan Apulaay, sama xel dafa dem ci sama doom bi Apulaay, maa ngi koy nuyu.
Pierre da Silva.
Dem ci Papa Laay mu tegalaatal ñu son bi nga xamante ne Pape Diouf moom moo ñu ko defal en souvenir, moom mi nga xamante ne mi ngi doon woy Partira ci début ba la. Li ñu naan son yi neex na yu ren yi, waaye yu njëkk yi tamit neexoon na. Partira, ça nous a beaucoup marqué. Ñu dem xool woy bi, may ko képp koo xamante ne sa borom kër dem na mu nekk bitim réew, ah, ak koo xamante ne ak ñi nga xamante ne dañu samp di làqatu, ñu may leen son bi nga xamante ne moom moo di Partira.
Ñeen ñi kay moom déedéet.
Xale ñëpp Papa Laay, ñoom ñëpp ay saay-saay dañu xale yëpp am nañu samp di làqatu.
Na leer, na leer. Ku ci ne daa samp na ndëndam. Dangaa jonga ma nag sama xarit bi nag. Ana ñi làqatu ne ñëpp la ñuy feeñal.
Xale yi.
Wax ma.
Waaye fu ma jaar man dinaa dem liggéey, ndax may taaw waajur yi man la nu yaakaar. Ni faw ma dem uti ji ngir teral la. Baby sorry laay gënalu ma, baby maa ngi ñëw. Bëgg naa la xale bi lay. Konte partira bi ma demee ñu may ma visa ni faw ma dee liggéey ngir teral samay waajur, su ma ñëwee takk la. Man lan lay def? Waaye fu ma jaar ma dinaa dem liggéey, ndax may taaw waajur yi man la nu yaakaar. Bëgg naa la yow xale bi, bëgg naa la xale bi lay. Tukki jom la yi, waaye ñibbi fula la yi xale bi lay. Xale bi bëgg naa la, ni yow bëgg naa la, baby nom naa la yi waaw waaw. Bilay maa ngi dem, su ma amee dellu si baby béggal la. Waaw yaay seet, amay seet, xale bi uyu ma waaw. Waaw yaay seet, amay seet, baby wax ma ko. Waaw yaay seet, amay seet, ana solution. Su ma sañoon man duma dem, bàyyi la sama ginnaaw. Waaw yaay seet, amay seet, baby wax ma ko. Su ma sañoon des ci sa wet, picc nga ca kaw xel maa nga ca suuf. Waaw yaay seet, amay seet, baby wax ma ko. Yaay
Mu nekk son boo xamante ne dafa neex. Nee naa leen ñun luñ ko fecc fecc baag dërëm bëgg ko jàpp leen ñi nekk ci réalisation bi ñoo ko gën a bëgg. Papa Laay fecc na bay bëgg a dee.
Lay suñu jamono
Ki nga xamante ne moom moo di Abdourahmane ma ngay yokku sama nopp bi. Rimka moom macha allah. En tout cas daal comme ni ma koy gisee rek, xam naa dañu gis ki réaliser clip bi comme seen patron la, seen xel dem ci, xamuñu woon ni Ndiaga dina def fii parce que Ndiaga Ndour moo réaliser clip bi.
macha allah. Nga gis Ndeye Gueye ndeysaan, ndox lu day yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg.
Ndeysaan Ndeye Gueye, wallaay Ndeye Gueye mi ngi ci biir.
Nga gis Papa Ndiaye ay seet waaw te
Papa Ndiaye daan fecc wangeetu bi. Léegi Papa Ndiaye est-ce que mënati lii? Est-ce que Papa Ndiaye mënati la lii?
ah ndox du bàyyi yoonam. Même Ndeye Gueye ndox du bàyyi yoonam.
Wax nga dëgg, macha allah, wallaay wallaay
Màggetum jinne lu mu màgget màgget deset ngelaju, ñi ngi ngelaju tubaabam
dese na galaju. Macha allah. Leuz aussi moom moo defoon li nga xamante ne moom moo di vidéo bi, borom dina ma neex. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu nekk ay ténor, pas de la musique sénégalaise sax, mais on peut dire ça de l'industrie musicale et surtout lu jëm ci wàllu lépp loo jëm ci audiovisuel.
ndeysaan.
Def nañ ci un travail exceptionnel ndax ñoom jot nañ fi créer yu mag yoo xamante ne am na fi. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di wax jaraboot parce que li ñuy naan yëfi du musique rek. Ndongo Thiam Salsero moom itam ñi ngi koy nuyu, mi ngi ñuy seetaan en direct. Moom itam xam naa ni tey mi ngi jox gars yi rendez-vous encore ci miss yi yëfu salsa yu macha allah yooyu. Xam naa dërëm tey daa am xew, waaye bu amul woon xew wala man ma am xew yëpp dañuy dem ca yëf ya baale.
Man bu xew bu upaa damay dem, xam nga man maay parti pare naa, man lu jóg maa nga ca baali dem. Ba Pierre sax dañu war a may salsa, ñu fàttaliku démb tamit nag Pierre na salsa bi ñëw.
Dëgg la,
Am na bu Youssou Ndour bu ñuy teg fan yi ci TikTok bi bu neex sax, woy boobu dama koo bëgg ba mi ngi ma estati salsa la Youssou ko way.
déedéet kay, dégg loolu salsa. En tout cas buñ ko xamoon dañ koy yónnee ki nga xamante ne moom moo di Pierre wala yónnee ko Papa Laay.
Billaay dañ koy teg
Man tamit ci kanam dinaa leen yónnee une photo de ma fille, ndax sama benn doom Mariem Diallo moom nañ doon mayee madame Sow, di ko ñaanal bu baax gudd fan, di doom nag ci ki nga xamante ne moom moo di Yumaane.
def boo vietang.
Yumaane sama magu bopp boobu, waaye sama mag ji nekk ci télé bi nga xamante ne moom moo di am Ndeye Fatou Niang, la grande journaliste. Tey moom it dañ ko ndeyale ci bés bi. Sunu doom ji ñi ngi koy ñaanal sëy bu barkeel, li ñu naan rek moom jara boot ak ndam rek nañ koy ñaanal.
Amin amin
Sëyam bi bokk ci sëy yi nga xamante ne dañ ko takk ci aras, di ko ñaan yàlla mu ba ñu gis lépp lum ci ragal foofee, ndax dëgg fa yàlla ay bàjjenam gërëm nañ ko, waajuram yi gërëm nañ ko, mbokkam ak askanam macha allah gërëm nañ ko.
amin amin amin.
Kon nag Mariem, je m'associe à toute la famille pour te souhaiter un heureux ménage et te dire que vraiment toutes tes bàjjen t'aiment, ñun ñëpp on t'adore, on te love. Dërëm.
Waaw loolu foor na ti wax ni Marème dundal dundal lu dund doyul te Marème sëyal sëy bi, bul def na xale yi léegi yëndu rek dawaat, sëyal sëy bi, yàlla nga fa am njaboot gu barkeel, yàlla saxal la ci sëy bi, yàlla tappe seeni wërsëg, yàlla may la fa jàmm.
Waaw, sama doom ji. Amin amin
Ndax sëy yi léegi kat Mado salaamaaleykum maaleykum salaam la tudd, waaye xale yi nañu góorgóorluwaat.
Ah waa dërëm, mais dërëm loolu lan moo war a jural cas boobu nga xamante ne rek ku ci nem rek ba dugg ci biir rek 1 2 3. Man xaw ma, man am na kenn koo xamante ne xam nga man bëgguma di xarab jigéen ñi, waaye démb am na kenn ku may waxtaan mu ne ma Mado, est-ce que lii du deal xale yi jigéen ñi ñu leen di jox ay warugar yoo xamante ne day toll ci 5 millions bu ñu duggee ci wee at weer ci sëy bi weer rek ñu dem, est-ce que xaalis bi taxul wala est-ce que nit bi ñuy sëy xamante nañu? Lan moo war a nekk source problème boo xamante ne u tax sëy yi di gaaw a tas wala mag yi jàppatuñ ci?
Xam nga bu njëkk bu njëkk ku góor ki day sëy ñaari nit ñoo ko yor, ku góor ki dafa war a muñ, ku jigéen ki muñ.
Man daal loolu yéem na ma. Waaw, dëgg la.
Mais bu ñu jàppee ni ku jigéen ki rek moo mën a muñ, waa nag paan bu feesee day tuuru, toq toq rek mu ne waleet.
Dëgg la.
Yow ku jigéen ki ni nga war a muñee di muñal ku góor ki, ku góor ki tamit noonu la war a muñ, ndax kenn indispensable ci réew, kenn parfait wu, puisque il faut nga am loo xamante ni défaut la, mais ku nekk day jël sa jikko jàppe ko moromam pour sëy bi mën a dem. Te bu njëkk mag ñi dañ daan jàpp ci sëy, soo nee mbilim laaj sa yaay jug ni la du fi amee, mais léegi mbilim laaj sa yaay ni la kër gaa ngi nii ñëwal, bu dul moom du keneen.
Ah, yaay yi, waaw, yaay yi am nañ ci part de responsabilité, ndax dafa mel ni muñ loowuñu torop seen doom yi.
Am ci part de responsabilité bu mat sëkk.
Dañu gis bu seen doom jooyee rek tuuti rek, au lieu ñu forcer leen wala ne leen muñal sëy nii lay demee, dañ leen di naan budul moom di keneen.
Parce que bu njëkk sa yaay comme nii bu ñu mayee ci sëy bi, ku góor ki ay waajuram dootuñu nekk waajuram, waajur ku jigéen ki moo war a nekk waajuram, ku góor ki ñun ku jigéen ki tamit moo war a nekk, voilà.
Waaw, dëgg la. Waajuru ku góor ki, waaw, moom moo war a nekk waajuru ku jigéen ki dem sëyi. Waaw kay, dëgg la.
Dañ daan weccoo. Man tamit yaay ku góor ki mooy nekk sama yaay, papa ku góor ki mooy nekk sama papa.
Waaw waaw.
Su ma amee lu ma métti ci ñoom lay dem jooy, su ko defee ñu faral ma.
Mhm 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 mhm
Sama jëkkër tamit dem ci sama yaay ñu faral ko.
Dëgg la.
Boobu sëy day dëgër kër.
Dëgg la.
Mais yow bu fekkee ni na nga jàppee sa yaay jàppee woo, voilà,
Maanaam bu waajur yi faree faral seen doom rek, loolu mën na indi conflit ci biir néegu sëy bi.
day yàq.
Dëgg la.
Mais tey bu njëkk tey dañuy weccoo njureel gi.
Dañu war a weccoo njureel yi. Dëgg la.
Yow tamit la nga daan xoole sa yaay ci yërmande ak yéene ko, nga di ko xoole yaay ku góor ki ci yërmande ak njureel.
Waaw.
Boo amee yërmande, man de un sama goro maa ko daan fuddan te duma jox fuddan.
Waaw. Ndeysaan.
Maay dem marché jonge laa def nag, jënd sama fuddan.
Dëgg la.
Su ma toggee añ ba toggu reer maay tay Awa Saw mi ngi may dégg, ma reet Awa Saw barki Seydina Muhammad ma nga unité 10 di ma dégg.
Dërëm yaa ngi rey sa xarit yi ama wallaay da nga jóge. Ndeysaan, wallaay xam nañ ko.
Xoolal tànkam yi maa koy fuddan, boppam bi munuma létt waaye maa koy firi, renversé ko renversé yu bon yoo xam ne mais naa ci nekk rek di renversé, di xàjji, di firi.
Macha Allah. Dëgg la. Wallaay di ko neexal ndax mag ko toppatoo la bëgg.
Su may togg añ bala maa taal ceebu jën dinaa ko toggal firit ñaar, def ko marinade jox ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu dee yàpp damay rosi ba mu dog ma seppi defal ko marinade jox ko ba pare continuer sama añ.
Yow wute nga ak jeeg ji nga xamante ne dañuy def seen njëlu bopp ci biir kër ba bedd seen goro ak bedd ñenn ñi ci kër gi.
Parce que ñooñu duñu jéegu puso.
Dëgg la.
Jéegu puso boo ñëwee da ngay sampu. Sampu mooy kani da ngay sëy si woo, da ngaa seey si, di def lu baax, di wax lu baax, di jokkale.
Dëgg la.
Koo xam ne da ngaa fekkoon mu xuloo sa jëkkër, demal ni ko ñàpp mu jubóog moom. Koo fekk mu xuloog sa goro, neel ñàpp ñu jubóo. Mais am na jeeg yoo xamante ni jéegu lañ set lañ, ñoom xàppati muy dagg rek.
Dëgg la.
Mais jéeg puso yi ñu ngi ñaw ba léegi de, fa ndox daan taa.
Mais lan ngay wax aussi ci jigéen yi nga xamante ne, ndax léeg-léeg aussi man je me dis jigéen bi ñi takk ba mu dem di sëyi, kooku ala kulli aal bëgg na sëy, waaye léeg-léeg tamit nga dem ci kër goo xamante ne da nga fay fekk ñoo xamante ne jikko yi duñu benn, yar yi duñu benn, mais léeg-léeg ñu di la fitnaal fitnaal.
Am na yéene njëkkee yu doy waar yu am fit.
Lan moo war a nekk rôle man je me dis jigéen yi, man surtout jigéen yi laa, parce que bu ma nee jigéen bay sëyi peut-être fekki na beneen jigéen te kooku tamit jigéen la.
Njëkkee
Naka la jigéen yi war a doxalee? Ndax man je pense que bu njëkkee jàppale goro wala jabar, sëy ba dina war a mën a neex.
jabaram, parce que xam nga lu tax njëkk jigéen mooy njëkkee.
Waaw. Waaw.
Njëkk jigéen loo lebal sa jabari càmmañ dinañ la ko fay.
Dëgg la.
Ndax nag loo xam ne loo lebal ñu fay la, lebleel lu baax.
Waaw.
Njëkkee dafa war a yërëm jabaru càmmañam, di ko dimbali ci alal, di ko dimbali, jege ko ak xale bi lu mu sikk-sikk.
Waaw.
Yow ku bàyyi ñëpp jàpp sa càmmiñ bëgg ko, danga ko war a bëgg, uuf ko ak jikko bu mu mën a jikkoo, uuf ko.
Dëgg la.
Mado kuy sëyi,
Am na jikko yu bon yoo xamante ne kenn du ko nangu de. Man de man am na jikko yoo xamante ne du ma la ko seyaale.
waaye kuy sëyi waaw ba
Jikko joo xamante ne boo téenee sa goro ne ko benn bu ko fukk ba jokkar bi ko.
waaw, parce que loolu nga daan def sa yaay.
Ah, jikko joo xamante ne bu njëkk bi ñëwee kii yor nga xaritoog moom, ko yorul nga di ko gaaral di ko tapas.
Boo respecté wul sa yaay, waaw,
Bu doomu njëkk yi ñëwee nga xas leen sikkal leen.
ku am nga ñëw, ku am nga yëkkati, ku amul nga wàccee.
Waaw, boobu moom man duma ko seyaale.
Boobu baaxul, parce que boobu léegoo li ma la wax ci njëlbeen, dama ni leen lépp luñ la lebal yow sëyaan bi, ñoom bu ñu sëyee dinañ leen ko fay.
Waaw. Waaw kay.
Bu ñu sëyee dañ leen koy fay. Bu ñu mënee mu ñu bu ñu lemwaat ñëw ci kër geeg seeni jabar seeni doom la jël wit ke fay sëy. Ñun njëkke yi nañu yërëm suñu jabari càmmañ yi, jàppale leen ci doole.
Voilà.
Man de géy lu ma forma ak samay jabari càmmañ a koy bokk.
Wallaay dëgg la.
Su dee yére tabaski bala ñoo sol première yére bi si sama poche lay génnee.
Ndeysaan.
Sama lëmbal ji niilul de. Waaw, lu ma am bokk naa koog ñoom.
Boo àndee ca, boo duggee ca kaaru Abbas Ndaw bi, lëmbal bu rëy ba ngay def, gàddu sa làmmiñ bi di wër di yëgale xew bi, waaye wallaay niilul, ndax buñ la fayee loo am nga dem yóbbul sa njaboot.
Ba tax waaw, niilul bokk ak samay mbokk. Parce que xam nga lan la Mado, bu méttee ñoom ñooy taxaw.
Dërëm yaa baax.
Tey boo ma doon fët fii, jaw nga sant de sama kal nga, waaye bala ngaa xamoon ni ngëyeen moo mën a sot, tey nga ma doon lottal fii.
Wallaay ndeysaan. Kal wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ay cag-cag la ñuy jël fekk si la fii defante koog yow. Comme lu ma am ngëyeen laa ko yóbbu.
Gaay ilay la la macha allah.
Ñun sunu maam mooy penda wurus, moo daan nuyoo buur andaari wurus. Lu baax la ñu xam, lu baax la ñuy def, te lu baax la ñuy def ba ñuy dee.
Wallaay wallaay lu baax ngay def. Macha allah.
Comme jigéen ñi, njëkk jigéen ñi nañuy muñal seen jabari càmmeñ yi, te xam ni góor ñi daw nañ ba dee.
Loolu am na solo. Wallaay góor yaa ngi daw de, ay jàmbaar nañ de.
Góor ñi daw nañ ba sonn. Man dama yërëm góor ñi, nañuy yërëm góor ñi.
Déggoo ma laan la, man am na bés boo xamante ne dama toog ma ne man léeg-léeg bu ma tasee góor ci mbedd, yàlla boo doon mag, boo ma ñaanee ak loo munti nekk mbëbët ba ci suuf mu fekk ni yow lu safaanoo la sax, yàlla na ma ci yàlla musal te musuma ko njot, dama yëkkati sama ñaq.
May la, parce que damay xam ne li jig jigéen jigul góor. Góor dina xëy génn, mu leer ko ne amul dépense boo xamante ne war na ko mën a jox soxnaam, amul ñaq boo xamante ne war na ko mën a jox soxnaam ngir njabootam mun a lekk, te du ko rus a wax, du ko rus, dina ko rus a wax njabootam, dina ko rus a wax soxnaam.
Tarus da koo ñaan. Dëgg la.
Ba léeg-léeg sax mun na indi sax mu tàppaas ko, tong ko pour mun a génn ngir wuti wërsëg boo xamante ne dina ko jox njabootam. Te bu dee jigéen, am naa man mi sama càmmin mun naa ko woo ne la: "Allo tonton Malan, allo tonton Jean, allo Pape, tey de man maa ngi nii doxlew ma."
Wallaay mu jox la.
Nga yëkkati sa ñaar dërëm bokk ko man. Mais góor munu ko. Moo tax man fu ma taseeg mag ku góor, ku ma taseel mu ñaan ma, lu ma am mu fekk ko ci sama poche, dama ko koy jox, ndax damay naan kii xam naa tey am na loo xamante ne ca këram waroon na ko te defu ko, te loolu dafa metti.
Mado, li jigéen mën góor mënu ko, mooy li nga wax rek.
Yal na leen Yàlla may daal seen poos yi xaalis.
Te pare jigéen ñi yërëm góor ñi.
Wallaay wallaay
Dëkk bi métti na te méttiwut ci ñoom kese, àdduna bi yëpp la wër.
wallaay, dëgg la, ndeysaan.
Góor man am na tey sama rakk yoo xam boo leen gis man seen siditi bopp yi da ngay gis ci kaw.
Oh,
Am na góor jigéen ñoo xam dañuy noggatu góor ci biir néeg, duñ ko dóor de, mais am na góor nooy doxaleeg moom ci biir néeg moo gën a métti dóor.
dëgg la, waaw. Dërëm loo koy def, loo koy def?
Ah waaw, moo gën a métti dóor, di ko xoññañal xoññañal, yow xam nga ko.
Waroon naa am góor bu ma kii di ko xoñoñal ci naka noonu. A xaw ma di yaa ne ci buum new ma ci dara.
Waaw waaw, Mado, dégg lu ma la waay, waaye dégg lu ma la, du xam sóob, du xam sóob, du xam nga ni ma sa sóob la.
Man recevoir ma kenn nag, bu ma dërëm tojal nag. Wuyu ma, procureur day seetaan yépp de.
Mado, doo ci gan, doo ci gan. Comme xale yi nañu yërëm góor ñi, jeeg ji yërëm leen góor ñi, sonn nan.
Ma ne la noo koy xoñoñale, noo koy xoñoñale
Ah, am na tey mooy ni ñuy wax xawma violence verbale yi au chambre.
ci biir néeg bi, nan ko amaloo ma njëriñ, defaloo ma dara, wala nga naan ko léeg-léeg maa ngi ni sama morom yaa ngi am ci biti te yow defaloo ma, ba mu pus ko mu def safaan.
Déedéet, waaw waaw, wax ju sew jooju mën naa rey as gor, mën naa rey as gor. Am ñoo xam ni bëgg nañ barki Seydina am xam ne am na góor ñoo xam ne tey buñ sañoon bu metti, bu metti,
Waaw waaw. Wala am na beneen takk biir bu amaat. Ah, boobu dañ koy wax ci télé wala kenn du ko wax ci télé?
parce que lees waxul xel mbalaxum yuur la, xel a koy tëgg.
Dërëm, dama la bëgg.
Bàyyi leen li ngeen di def góor ñi, di leen xoññoñal, yërëm leen góor ñi. Xëy uti dafa métti, soo amee dafa métti, soo amul dafa métti.
Ndeysaan.
Naaju tàng wi nga gis ci góor si itam taxaw ci kaw, mu dem am 10 000 ñëw denc 5 000 yi, may la 5 000 nga di ko xeeb.
Ndeysaan. Yow kooku woyu fi Viviane boobu, xaw ma kan, góor ñee sagal leen góor ñee, bu ñu xamoon dañ koy génnee teg ko.
Billaahi, sargal leen góor ñi, góor ñi sonn nañ.
Ndeysaan
Mado, man damay nekk ak ay góor, man bañ na ko boo ma xoolee sax style góor laa yor.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Damay nekk ak ñoom, dañuy waxtaan ak man. Am na ci ñoo xam ne dunduñu seen vie, seen sëy, am nañ jabar, mais soo leen xoolee ci bi da nga naan dañu heureux, mais ci chambre bi bu tëjoo heureux wuñu, parce que ñu ngi leen di xoññoñal, di leen métital.
Waaw, ils sont pas heureux. Comme ni jigéen ñi di sonnee. Waaw, am na góor yoo xamante ne aussi dañ ciy sonn. Dëgg la. Man daal lu mu ci munti am, jàngat bi rek mooy daal sëy daal ñaar la, muy góor ak jigéen. Kon na ngeen ànd ci li nga xamante ne moom moo di jàppalante, yërmande, ba pare ànd ci li nga xamante ne moom moo di sutura.
Jàppalante
Ndax li ñu naan sutura moom mooy lépp, tubaar fakàll la. Sëy moom bu ko sutura lalee rek, incha Allah lépp loo xamante ne da nga koy xaar ak di ko yéene sa morom, incha Allah sunu borom mun na leen jàppale ba mu fekk si leen.
ak yërmande.
Nit da ngay am sak, am sa sutura bopp, loolu dafa am solo.
Ndeysaan,
Kon na ngeen gën a fokkante, na ngeen gën a jàppante, na ngeen gën a yërëmante, ga gën a amalante sutura. Te su boobaa incha Allah li nekk mbëbët ci seen xol, seen sunu borom dina leen ko defal. Ndax li ñu naan sunu borom soxorul, sunu borom sàkkul lu bon, sunu borom sàkkul lu soxor, lu baax rek la am. Ala kulli al jaamam ñii la koy jox, mooy ñi nga xamante ne ñooy tàllal seen loxo di ko ñaan. Te moom wax na ko, ku ko ñaan ma may la. Continuer leen di ñaan, ku ñaan dinañ la may. Ñu def nag dem xool un son boo xamante ne sama doom ji xalaat na ko, kii di Viviane Chidid, mu nekk une dame aussi incontemporaine de la musique sénégalaise. Am na ay woy yoo xamante ne du passé, du yàgg, saa yu génnaatee gën a neex.
walla day gën a neex.
Te jamono ji kon woy wi ñi ngi koy may góor yi nga xamante ne ñi ngi góorantu di daw di làmboog sutura ak sak, di dem di ko jox seeni jigéen ngir bëggal leen ak seeni yaay.
Góorgóorlu, billaahi, am yërmande,
Kon yal na Yàlla def ci poos yi xaalis, Yàlla def ci xol yi yërmande, te sunu borom ibbi wërsëg yi, ndax bu yëfi naatee ñun ñëpp dinañ ci am.
yërmande saawaan baawaan.
Du dëgg?
Billaahi, acca Viviane na neex, jug leen, na ñëpp feccal góor ñi.
Acca nañ ca dem ñu feccal góor ñi.
Fi nga nekk man maa ngi fa, yaa ne sama xel, yaay ki may mottali. Yàgg yàgg lool, sama doom de amu fi. Sori sori lool, fi nga nekk man maa nga fa. Yaa ne sama xel, kaay jege ma. Li ma bëgg a xam mooy kañ la lay gis. Namm naa la lu bari, kañ la lay gis. Léegi tey inshallah, kañ la lay gis. Namm naa la lu bari, kañ la lay xaar du yàgg. Su neexee Yàlla.
What's going on? What's going on? Let's go. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Tell me, tell me why. I need to know. Kai. It's been so long, been so long. Jane yow Jaañ bàyyi naa la ak Yàlla, moom mi ñu boole ba dara dul dara. Xadija tay sa yaay, kooku jor jengay yaayam. Ngoone yu nga fal yaay. Jane Amadou Badara Dia, Jane Georgie Diagne Sago num la neexee Diagne. Been so long.
Eba ayca, lii nañ koy defee ñun ñett la, ayca.
Love will never do without you on my side. Every waking moment. So let me down. My feelings are so true when I'm with you. Ooh, hey, hey.
Ayca ayca.
My boo, my boo, you. My boo, my boo.
Eba.
My baby boo. My boo, my boo.
Alors bravo à ki nga xamante ne moom moo di Papa Laye, le grand réalisateur, accompagné de Pierre Da Silva et toute sa team. Yéen ñëpp ñi ngi leen di big up bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee, mais on en profite aussi pour big up ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Ki nga xamante ne moom moo di Awa Tagali, la belle Awa, mi ngi ñuy yónnee ay message: notre sister d'amour, on t'aime et on te porte dans notre cœur.
Macha Allah, muy Viviane moom nga xamante ne tubarkalla la diva, ndax ku baax Mado kuy fàtte démb doogor te Viviane mi tubarkalla macha Allah organisé nañ fi tànn biir.
Wallaay dëgg la,
Man Amina Poto ñam nañ loxoom, ñam nañu ko nduur waa aka tab.
dëgg la, ñam nga loxoom dafa tabe de, dégg naa dafa tab nga ne ma
Keroog bi mu ñëwee fii ku ne bëggoon ngaa doon ñu naa billah biñ ko parrainé suñu tànn biir gi fii njaga na biisaat yu mel noonu namm nañ ko.
ah mooy bi mu ñëw. Waaw, nam ay yëg nga décret bi, tànn péer bi de, décret bi daal, décret bi noos noos minuit pile vous arrêtez.
Yow suñu tànn biir Dakar na door paa bi décret ban la,
Man démb benn damaa rus sax, waaye vidéo bi dama ko waroon dugal.
mais ñu dugal ko fii biir cosaan.
Xam nga léegi moom procureur dafa yar ñëpp, ñi ci télé bi ak ñi ci rajo bi. Waaye démb am na géwél bu wax lu neex loo xamante ne géew ba daal dañu toog ba mu yàgg rek mu ne ma ay waay dimbali leen ñu soxna si ngeen may ñu ñu dugal sunu teranga bi.
Bilaay dëgg la,
Ñi ngi ñibbi ba Caaroy Azur te ñi ngi ñuy kor di ñu def lu ne.
voilà minuit.
Ñun nag amatuñu lii, dama koy bañ a tudd ndax nee na agresseur bu nu taseet dañ koy jox mu nàmp ba pare bàyyi la nga dem.
Waaw, ah
Géwél yaa ngi may rey.
ñooñ dañu neex walaay ndeysaan.
Démb lii la wax te xew ba dañu ree bay bëgg a dee.
Wax dëgg yàlla bu ñu waxee loolu géwël yi ñoo moom Sénégal,
Ndeysaan, dëgg la, mais daal minuit léegi xew-xew bu am au plus tard minuit dañuy arrêté yëpp.
mais njaga da koy dugal cosaan. Xam nga nu ñu def tànn béer boo xam bu ko kenn triché nag, dañ koy moderniser, andi ko lu bees tax innové.
Waaw, mun na commencer à partir de tàkkusaan, bu ñu julee tàkkusaan ba pare wala timis rek wala après timis.
Fii takkusaan lay doon. Waaw, takkusaan lay doon, ñu tuddee ko takkusaanu TFM.
Waaw,
Njaga nu may dégg takkusaanu TFM ju saf sap, ñu jëlaat la woon fa woon delloo ko fa woon, woowaat ndaanaan yi gaynde yi ñu ñëw.
maa la wax lii. Waaw, ah
Amina Poté ci marraine yi lay doon, Viviane woo ñoom Kumba Gawlo, du ñu bàyyi kenn.
maa la wax lii. Waaw,
Yow tamit da ngay ñoom Caane ak kii Juma Jang, bàyyiwuñu kenn, woowaat barki Rasulaay.
Caana Jaañ jour ji mii sax mi ñuy way dañ koy woo. Ii mama Juma Jeng, mama Juma Jeng day ñëw moom. Moom marraine exclusive, marraine à vie lay nekk.
Dégg la ma la
Maa ngi profité sax di ko sargalaale. Te day jigéen ju mën góor. Ajaratu Juma Jeng, yàlla na ko yàlla jàppale comme ni nga ko waxee, mu mën lu rafet.
mën lu rafet, billaay mën lu rafet.
Gis nga semaine bi maa ngi gis macha allah ci fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej gi mu dëkk. Adja Juma di jigéen Waaye xelam daf ko yóbbu mu tabax fa jumaa.
Macha Allah.
Benn jàkk sax bu ma jumulee. Ña nga ko fa tabax ba mu rafet te ci ñaqam la ko jëlee defal ko pour may ko waa goxam boobu.
Macha Allah.
Fi nga xamante ne foofu la fekk baax di Tëngéej.
Yàlla na gudd fan.
Donc maman Juma, yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal. Nous on a besoin de ay actes yoo xamante ne c'est des actes nobles yoo xamante ne soxlawul publicité, soxlawul dara, mais lu baax ku ko def dañ koy wax, ndax sa ñaq mënoon nga ko jël dugal ko ci leneen.
Amin, amin yaa rabbi. Ay ku fi def lu baax ñu wax. Loolu du publicité, Mado.
Mais foo xamante ne kaay leen ngeen jaamu Yàlla, jaamu sunu borom nga koy def te ngay jigéen.
Waaw.
Kon nag yow tu es une dame de référence. Maman Juma, ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér, tawfeex, taysiir.
Amin, amin, amin.
Du ñàkk nag dinañ organiser benn samedi boo xamante ne jotaayu grande dame nañ koy def.
Woo ko. Sargal leen.
Woo ñoom ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo di grande dame yooyu, ñoom maman Juma, ñu toog ñu waxtaan ak ñoom, yee askan bi, yee la nouvelle génération ci comportement yu baax, ci ñoom seen parcours bi ñu tàmbalee ba fii, macha Allah, zéro faute, mais ñu nekk ay femmes yu impactantes.
Sargal leen.
Waruñu bàyyi ba mois de mars, mais daal dinañ ko organiser te incha Allah dinañ ñëw yëgal leen ko. Boo leen ñu ko mayee ñu def fi un plateau spécial boo xamante ne dañuy dekkalaat les grandes dames, ñoom Thiané Diagne, ñu baax ñëpp ñëw toog ñu wax.
Pour ñoom, sargal leen. Parce que Mado, parce que ñoom danoo jàll, danoo jaar ba jàll te defuñu fi lenn luñ leen di yabee.
Dëgg la, zéro faute. Wallahi
Jaar nañ ba jàll ci lu baax. Te kenn déggu leen ci weerante te dañ daan defante lu baax.
maa la wax li, c'est ça.
Kenn déggu leen ci tàncante te dañ daan defante lu baax.
Waaw, aha.
Nanu delloo la woon foo.
Xoolal Awa Ndaw bi mu nekkee ci coiffure bi ba tey, ñaata coiffeuse yu mag ñoo fi génn nekk fi di kii, waaye seen tànk doo leen dégg ñu xiiroo.
Ndeysaan.
Amoon na ay biaris, amoon na ñoom kii ndeysaan nu mu tuddati Yacine coiffure, ñoom Adja
Wala Béaris
Ndiaye, defe naa Adja borom Yacine coiffure. Y avait des grandes dames yoo xamante ne Adja Thiam dañ doon liggéey ci wàllu ay même Fadembala Linguère, te daawoo leen dégg.
Yacine la, Adja Thiam ak Pendelo la Sophie, yal na ko Yàlla yërëm.
La Sophie, yàlla na ko Yàlla yërëm. Doo leen dégg ci lu ñaaw, doo leen dégg ñu saagante, doo leen dégg ñu teesante.
Mukk Fadlaay
Ah, ñoom Fatlay Kena, Amadou Boubacar, daam yooyu daal benn samedi bëgg naa leen dajale ñu toog fii waxtaan ci valeur yooyu nga xamante ne ñoom ñi ngi ko yoroon te xale yi mun a root ci ñoom te dara du ñaaw.
Kena, waaw. Ñu koy parce que xale yi dañu bëgg a mujjee poste bi mu ñaaw.
Mu réer, mu ñaaw sax, te loolu warul.
Te gars yi fi nekkoon, parce que xam nga suñu grande dame yooyu fi nekkoon, nekkoon nañ fi comme ñoom, nekkoon si tollu seen digg ndënd, yor ba liw, te dañuy jëflante lu baax, di waxante lu baax, kenn du weer sa morom, kenn du tànc sa morom, kenn du enregistré sa morom.
Maa la wax li.
Ay waay, nañu bàyyi lu ñaaw lu nekk ci biir réew mi. Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na ba noppi. Nanu ko rafetalaat nag te dugge ko jaba. Ndax lii Mado wax, ah, Njaga ndaanaan la, Buuba Nduur ndaanaan la, Biraan sunu patron ndaanaan la. Ñoom dinañ ci bàyyi xel ba ñu dellu rendre leen hommage boo xamante ne képp luy kuy def lu baax ci réew mi danañ la teg fii waxal la lu baax. Li nga wax du publicité de.
Dëgg la.
Kuy def lu baax dañ koy fësal ba réew mi yëg ko. Ñiy def li mel ni dërëm nag ñu baleen rek ñuy fecc ko mel ni dërëm rek du noonu.
Dama leen dëgg di la fàttali ni émission bi 5 minutes ci des ba fayu dédicace bi jeex na, lim nga ñëpp, jëlal nga lim ñëpp mu jeex benn yoon, parce que dañuy ñëw di tàggoo.
Déedéet, feuille bi ana feuille ba? Ah, feuille bi sa samay nit lañu. Te man xam nga damaa jàng day yeex, dafay yeex.
Yow limal rek, nuyu leen rek, nuyu leen ñu tàggoo.
Voilà, xam nga maîtresse sage-femme ba nekk fële nga xamante ni mooy Abbas Ndaw. Ñoom ñëpp bi may ñëw man maa leen bind leen seeni tur, dédicace la.
Abbas na waaw. Waa léegi lim leen dërëm nga nuyu leen waa Abbas Ndaw.
Waa ma lim, ma njëkk ci kan?
Waaw kay,
Te ma laa jox nga lim.
limal rek ma lim.
Demba Jeeju, sama professeur bu mag ba.
Waaw, professeur Demba Diédhiou.
Rokhaya, Khadija, Omar ak Mazor Diallo ak Simer, Cheikh Kanji, bàyyi mag Mahfous Ndumbe ak Tata Henriette ak ki nga xamante ni mooy Liska. Ñoom ñëpp ñu ngi foofu ci Abbas Ndaw. Man maa leen bind leen seen liste, boo demee may leen dédicace. Comme que nag feuille bi dafa rëy, du tere rek dinañ leen mosal.
Dëgg la.
Ñoom Biige, Soxna Khadija ak ki nga xamante ni mooy Tata Ana Yoff, kenn fàttewu leen, madame Kane ak ki nga xamante ne mooy Anta Ndiaye, madame Tine ak Yacine Ndumbe ak Maretu mais ma àndal nga xamante ni ci suba ba tey.
Ndeysaan, elle est gentille.
C'est une battante, une très grande dame de valeur.
Dëgg la.
Ñeme naaj bi lool ndax 7 heures la ñu xëyoon di matin di sensibiliser nit ñi, muy xale bi ma àndaloon léegi muy Maretu.
Ndeysaan, oh, dëgg la. Moom na jàpp ni fi mu ne nii bu demaatee na waa kii nu mu tuddati waa
Waa kii ñuy def octobre rose, beneen casquette.
waaw, nañ ko jox tenue parce que bii moom saisir naa ko, moom laay defee dorénavant émission.
Voilà, fula.
Donc bii sama bos la, macha Allah. Waa Abbas Ndaw ak Liska ñi ngi leen di encourager avec la team de Dërëm ak ñi ñu àndal yëpp, ñi ngi leen di Tatagal bu baax a baax.
Waaw, ay nit yu baax.
Ñuy nuyuwaat kenn koo xamante ne mi ngi bokk ci ñun, Haj Malick, le grand réalisateur. Mais maa ngi nuyu aussi Soxna Ndeye Gueye Ami Ndiaye, moom itam nee naa leen c'est une fervente auditrice et téléspectatrice de la Télévision Futurs Médias depuis Las Palmas. Moom itam du tardé sunu benn émission. Kon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Wallaay ndeysaan.
Et puis vraiment di nuyu ki nga xamante ne moom moo di, nee naa leen téléspectateurs yi safo groupe Futurs Médias ak di ñu seetaan.
Wallaay.
Dërëm, looy tàggoo mbokku téléspectateurs yi?
Xanaa rek ne rek maa ngi leen di tàggu di dem ba mercredi incha allah. Tàggatoo bu dul tàggatoo lay doon, ndax sunu sañoon saa su ne dañuy toog fi di leen bégal, di wax ni maa ngi tàggu Sénégal gépp, di leen wax ni ki jaaroon ci maquillage bi complexe dërëm la foofu ci Suprême, ñoo jaar ci maquillage ak perruque bu ne muut bi.
Dëgg la.
Tubaarkàlla rek ma nekk ci li nga xamante ni volonté maa ko jël sama volonté, nekk ak ñi nga xamante ni dañuy xeex feebar boobu nga xamante ni mu ngi nasaxal suñu jigéen ñi, muy octobre rose. Ba mois bi jeex maa ngi seen ginnaaw di leen sensibiliser, di wax ni ñëw leen ñu defal leen dépistage, amul fay dara, gratuite, saytul leen feebar boobu nga xamante ni sonal na réew mi, la jël na réew mi, te la yàlla nañ ci yàlla musal ak mboolem jullit ak képp ku ñuy déglu, di wax ni ñu ngi leen di woo fépp foo xamante ne rek ñu ngi fay woote loolu.
Ndeysaan.
Jigéen bu fa jege na nga dem, na nga dem, ndax feebar bii day madoo, yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu laa leen indiloon tey ci samedi bi, di yaakaar ni rek lépp lu fi jub yàlla suñ borom, lu dëng man la, waaye nag bégal leen rek laa ci jublu woon. Di tàggu kële na le kële ñu àndal, nu mu tuddati, gone gële, Junior Demba sécurité moo yor sama sécurité.
Ndeysaan.
Génnal dënn bi di waa defal ni dënn bi.
Déedéet, kaay leen Junior, kaay Junior na ñëw ma woon leen sécurité dërëm, barki Serigne Touba.
Junior Demba, ñun ñoo àndoon ci suba ba léegi di sensibiliser jigéen ñi.
Ana Kara?
Junior Cheikh Kandje, ñëw leen, ñëw leen maretu.
Ah, Kara mi nekk ci télé bi, damaa bëgg ngeen xool lii ak kii Guèye, kii Youssou Ndour bi nu mu tuddati yéen, Youssou Guèye, kaay leen.
Waaw, xoolee sama sécurité, génne sa dënn bi, kaay sécurité dërëm.
Kii daal kii mooy sécurité dërëm.
Waa yëkkatil dënn bi,
Papa Laay, yëkkati leen, sécurité dërëm a ngi.
defal ni yow.
Kaay nii ñu taxaw nii, xool leen ma maag sécurité dërëm. Léegi kaa ñu wanantey doole yow sécurité dërëm.
Yooyu génne sa dënn, nee ko affaire bi du dënn, kii la système.
Zoomé leen lii rek, génne sa doole. Barki yenent bi, yow maag yow ko ëpp doole sécurité dërëm.
Waaw,
Macha Allah, nee naa leen dërëm elle est unique.
wooy daf na hélas ñii dañoo neex
Moom tamit di ko ñaanal gudd fan, tawfiq, taysiir, di remercier toute l'équipe bi nga xamante ne moom nañu àndaloon. Nee naa leen Papa Laay à la réalisation. Papa Laay, dugalal ma sama photo doom ji, ndax ku ne sa bés la am. Di nuyu Nene Diaw, sama mag bi nga xamante ne elle est fait di ca France, maa ngi koy nuyu dans le 13e.
wallaay ndeysaan.
Fàttewuma mon fils, mon bébé d'amour, ki nga xamante ne moom moo di Tayouri et gaucher, mon mari Marème Sow, sama doom ji nga xamante ne tubar fakàlla, nee naa leen di doom ci ki nga xamante ne rek moom moo di Yumaane, di doom ci Khady Diallo, bàjjenam la.
Waaw waaw, macha allah. Saw pour la jéeri, macha allah.
En tout cas nous toutes les bàjjen, man personnellement on s'associe à elle di ko ñaanal un heureux ménage.
Bàjjenay baay,
Nee naa tey sa maam ji xaw ma fan, waaye xam naa fi mu nekk xolam sedd na.
macha allah.
Ajaratu mat leen Guèye mi nga xamante ne moom lañ ma duppee, maa ngi ci ñaan barkeem boobu yàlla na des ci yow, yàlla sàmm la te yàlla boo gis loo ragal ci sa sëy bi.
Wallaay ndeysaan. Jaw farama jaw xoor yaa ñàkk ñaan.
Doom ju baaxee des koy wane, di ko waxal lu baax, ndax da koy yokk jom, di ko yokk fulla, da koy yokk personnalité. Mi ngi nii sama jombaajo bi, debbo Haalpulaar bi, yàlla nga dudd, yàlla nga wér, yàlla na la yàlla may ndam te yàlla boo gis loo ragal ci sa sëy.
Amin amin amin.
Man sa bàjjen maa la koy ñaanal, sa bàjjen Khady Diallo ak képp ku bokk ak sa baay rek, ñi ngi lay ñaanal.
Bàjjenay baay
En tout cas c'était une très belle émission, ñi ngi remercier ñëpp. Tonton Malan nag moom, yow da nga mel ni da ngaa fekk nit koo xamante ne da doon sukuraat nga yee ko. Kon nag loolee yàlla na la ko yàlla fay. Nee naa la tonton Malan jabaru Sinois la am.
lu mu def?
Ah, sànq ba tey da ngaa toog ëpp kookan la, du laay la.
Ah, tisooli na ko, xoola kee jonge.
Ñi ngi koy nuyu moom itam ak tonton bu mu jàkkaar lool fii kat sedd na guy. Ah, sànq dañu tàngoon day bëgg a dee.
Wallaay ndeysaan.
Man bëggoon naa sax woo sponsor képp, mi ngi nii sunu Marème la grande danseuse. Maa ngi doon wut kenn koo xamante ne sax ñiy fomp kanam mouchoir yooyu, bu fekkee am nañu sponsor ñu ñëw fii ñu tegal leen ko, defal leen publicité, ndax dinañ ko soxla.
Waaw, communiqué lay def de. Wax dëgg yàlla sunu taabal ji nag mën na lu ne nag.
Donc nii lay demee. Merci à toute l'équipe. On se donne rendez-vous inchallah fi nga xamante ne moom moo di ci yeneen émission. Restez connectés sur les programmes de la télévision Futurs Médias. Papa Laay nag sama bopp bi nag glam by Mado.
Sa coiffure laal nañ na de, bàyyi ma doo defarati na de.
Waaw, wax dëgg fa yàlla damay ñëw sañse dem ca xew.
Waa ma doo
Ku ci bëgg na nga ñëw inchallah 77 552 39 78, di nga ñëw ñu defaral la.
def na de. Galam bàyyi ma doo ba tey mënuma koo wax. Galam bàyyi ma doo,
Bisous et à très bientôt. Je porte ma casquette.
macha allah. Ciao ciao.